Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk ñu suivre ci Les Arènes TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Defe naa ne nag combat Cheikh Tidiane Niang dem ba tey ñu ngi leen koy toppal. Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom mooy mbër mi wax na ne moom waroon na bëre ak ki nga xam ne moom moo di xale bi dëkk Dalifort di Kaw Cissé numéro 2 le 26 di samedi bii nu jëm. Yàlla dogal Cheikh blessé ci mbappat bu mu doon bëri le 13 fi nga xam ne moo di stadium Iba Mar Diop. Seen seet tëggoon ko. Bi loolu amee nag, ñëw nañ ci Cheikh, waxtaan ak moom, mu wax dëggal ka ni blessure bi am na. Ci wax ji nag dégg ngeen li Cheikh wax yëpp. Bi ñu ci jógee tamit dem ci promoteur bi tëggoon làmb ji muy Jax. Jax tamit jàpp na ne mbir ma moom tayef la, loolu la ko mën a jàppe. Ba loolu amee nag, nga xam ne olof ne na benn lay pàq la tey te ni ñuy liggéey dañoo bëgg mu équilibré. Matar bi nga xam ne moom li ngeen dégg Jax cité ko démb, moom lañ ñëw toogal nii, muy Matar Diame, moom mooy agent wu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Niang. Ñu fas yéene nag moom mu indil ñu ay leeral ci wax ji, parce que itam moom moo yore mbër mi, ban responsabilité la ci amee. Matar, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Babacar, maa ngi lay fay. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëñ Maulana Cheikh Ibrahim, di leen sant yéen waa Arena.
Les arènes.
Les arènes. Waaw, di leen sant bu baax, di sant axlu làmb yëpp nag.
Matar, di sant axlu làmb yëpp. Matar Diamé, il faut que ma laaj la pour sénégalais yi xam Matar Diamé mooy kan, fu mu dëkk, fu mu juddoo ak lu ko boole Cheikh Tidiane Niang.
Waaw, man maa ngi dëkk dans les îles du Saloum, dëkk bu ñuy wax Bassar.
Bassar.
Ak Bassoul benn la, ñu yaroo Sokone. Mais Dakar fii laa juddoo. Cheikh jarbaat la ci man. Ma nekk agent am. Loolu moo ma booleeg Cheikh.
Làmb, xam nga foofu nga juddoo moom, ku fa juddoo ba di nga nekk nitu làmb, mais exactement mën nga ñu dikkal ci li tax dëgg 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 nga nekk ci làmb, parce que bari na ay làmb yu may dem di la fa fekk, ah, surtout lutte simple bi.
Waaw, xam nga ñun séeréer, suñu cosaan làmb la. Pour ñu xam ndax góor dëgg nga, foog nga bëre. Man football laa mënoon.
Football nga mënoon.
Ma da kenn dàquma woon football. Mais samay rakk yëpp dañ doon bëre. Ma bëgg ko nag. Nekk amateur boo xam ne foog naa ne ñëpp xàmmee nañu.
Bien sûr.
Fu làmb am damay dem. Taal sama oto dem. Te yaakaar naa ne yow xam nga loolu.
Waaw.
Kon loolu moo ma booleeg làmb.
Bari na fu ñuy daje quoi. Say rak yi doon bëre, am na ku ci siiwoon wala?
Waaw, am na koo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp xamoon nañ ko. Mais dafa def choc daaw. Ba Yàlla wàcce génn, mu génn àdduna. Ñu naan ko Baye Konté.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Ñëw mos na année boo xam ne sax ñëwaloon na Gambie.
Raison maanaam.
Seen 100 kilos yi, moom ak Mbagnick Jegaan Ndiaye. Ñoo final woon.
Ok par National.
Waaw, ñoo final woon, Mbagnick génnee ko par point. Mais kooku moom ku ko xamul bëriwul. Ku seetaan lamb simple te xamoo ko, bëriwul.
Ok, Baye Konté. Ok, waaw, ngay téye sa micro dina si am solo. Mu mel ni kon loolu moo la kon yow ci làmb nga bokk.
Ci làmb laa bokk.
Macha Allah, loolu lu ama am solo la. Tey ci biir li làmb jooju ngay dund, tey am na koo ci dundal ci mbëri séréer yi, koo xam ne dund ngeen amitié wala ngeen dund lu tax nga bëgg ko ba bàyyi ko xel lool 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 ci ñi bàyyi ak ñi fi nekk actuellement, à part Cheikh?
Waaw, bëri na lool. Soo limee da ngay juum, mais benn Yaxya Jóob Yékini.
Yaxya.
Nijaay la ci man, mais ñun ñoo ko mag.
Ah, yéen a mag Yaxya.
Moom waaw, Mamadou Ndiaye. Ablaye Ndiaye doomu Robert. Kon jarul lim.
Ablaye Yékini, da ngeen am ay relation?
Waaw, am nañ relation moom.
Ok, Ablaye.
Ñëpp am nañ relation ak ma am ak ñoom ñëpp relation.
Ok, Cheikh moom lu la boole ak moom?
Waaw.
Ginnaaw nee nga sa jarbaat la.
Sama jarbaat la, ba pare ñu dénk ma ko.
Dañ la ko dénk, ku la ko dénk?
Ay waajuram.
Ok.
Ne ma loo wax loolu lañu wax. Loo waxul waxuñu ko. Combat su ma koy waxaale du ma tàggu kenn. Damay wax ba pare. Bu juboo ak promoteur bi, doo leen a woo.
Ok.
Kon xam nga ne kon bu ndoxataluñ ma ci dara.
Ay waajuram.
Duñ ma laaj sax ne ma lan ngeen juboo, man maa leen di wax li ma juboo promoteur bi.
Waaw. Yow rôle boobu ngay def, est-ce que du rôle manager wala jaxasoo sa rôle ak rôle manager?
Non, agent ak manager du benn.
Lan mooy différence bi?
Waaw, parce que peut-être manager bi mën na waxaale combat bi.
Waaw.
Xëy na te du leen arrangé. Mun na waxaale combat bi te du leen arrangé. Mais yow soo waxaale, su la manager waxee ne wax nañ ma diw, promoteur bi Ngay waxal yow. Soo waxee ak moom ba pare bi ngeen juboo, nga ne ko manager demal jëli xaalis bi. Di baalu nag, Babacar, amoon lu ma waroon a jiitoo, baalu ak lu làmb yëpp. Di baalu adversaire u Cheikh Tidiane Niang, muy Kaw Cissé. Parce que préparer combat ba mu des 13 jours.
13 jours.
Ñu ne la sa adversaire blessé na. Fekk nga préparé, dafa métti. Ci combat yoo xam ne amul xaalis. Di baalu axlu làmb tamit, ñi nga xam ne ñooy amateurs yi. Doon xaar combat boobu. Doon xaar combat boobu. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax. Di jéggalu tamit promoteur bi.
Jax.
Parce que moom moo génnee xaalisam.
Di nga ko jéggalu, waaye jéggalu nga tamit amateurs yi, mais est-ce que defu ngeen erreur? Parce que ci li am mooy combat bi moo waroon jiitu Serigne Ndiaye numéro 2 ak Cobra. Yaa ngi dégg, ngeen topp simple bi ba blessé, ñu aj combat bi, ngeen wër dellu siwaat dikkaat ci lutte simple 13 jours avant.
Waaw Babacar.
Cheikh démb jël naa ko fi, mu reconnaître ne moom dafa juum. Te bu Cheikh juumee, encadrement bi lañ koy wax.
Babacar.
Waaw.
Combat Cheikh moo jiitu.
Waaw.
Mais promoteur bi, date boobu noonu waxuloon ñu ne Cheikh moo ciy bëri, daf ñu ne woon.
Waaw.
Ñoom Serigne Ndiaye ñoo ciy bëre. Ñun le 3 avril la ma waxoon.
Avril bi ñu jëm nii.
Avril bi ñu jëm.
Ok.
Man ma fekk ko ci làmb simple bi mu mujjee tëgg nii 5 millions yi xaw ma. Ma ne ko 3 avril, est-ce que du doon koor?
Bien sûr.
Ah, mu ne ma non, fooguma ko, est-ce que du doon le 4? Jax sama nit la. Mais man su may wax te damay wax te Yàlla tax. Je lui dama ko respecté bu baax. Mu ne ma kii ba pare nag, après As Cissé woo ma. Ne ma am na date bu ñuy régler de, su nekkee dina leen arranger. Dina su sottee ndax bëgg nga, ma ne ko amul problème, ñun génn ci combat bi la ñu bëgg.
Bien sûr, ok.
Loolu moo waraloon loolu. Blessure Cheikh boobu noonu terewul combat bi am ci moment boobu noonu. Parce que ñoom date boobu ñee lañ ko joxoon.
Ok.
Voilà, ñun le 3 avril lañ ñu waxoon. Voilà.
Le 20 bi ñëw.
Le 20 bi ñëw.
Non, astafurlah, le 26 bi, waaw.
Le 26 bi ñëw, li tax ma ne dinaa jégalu promoteur bi.
Waaw.
Foofu lañ ko war a jégaloo parce que erreur du ñàkk.
Te da ngeen def erreur.
Non, erreur bu mag sax. Xam nga lu tax ma ne la erreur la ñu def?
Waaw.
Parce que nga yor mbër.
Waaw.
Xam liy làmb.
Waaw.
Xam li làmb laaj. Mu des ay 20 jours nga compétir yi. Mën nga ci gaañu, mën nga ci bañ a gaañu. Yàlla def ndogal am mu gaañu. Moo tax ma ne danaa ko jéggalu ci côté boobu. Mais li ko waral.
Waaw.
Cheikh kaam dafa xaw a ute kaaw yeneen mbër yi. Cheikh ñoojoor lay jógee.
Waaw.
Li fa ëpp ci ay supporteram ñoojoor la ñuy jógee. Mu ne ma waa ñoojoor kenn mosuñu ñëw ci gratuite. Dañuy ñëw dagg billet ba pare ka bus bi, gis nga bus yi. 300 000 la ñuy fay. Benn bus bu nekk su nekkee trois bus du 900 000. Mu ne ma damaa bëgg a dem bëre ji pour promoteur bi mën a kontaan.
Ok.
Ma jël, su ma jëlee làmb ji, ma jënd ko ay billet mbaa joxe ko kaar yi pour ñoom ñu mën a ñëw ci gratuite.
Ok.
Loolu moo ñu dugal ci lii.
Loolu moo tax ngeen bëre ji woon la
Looloo taxoon ñu bëre ji woon le 13.
Ok.
Mais du ay dafa yàpp dañu yàpp promoteur bi mbaa leneen, parce que nit ki sa carrière nga am. Cheikh ci làmb la am, ci làmb lay teddee, ci lay teral ay waajuram, ci lay tedd moom ci boppam, kon duñ ko fowee.
Mais est-ce que tamit li nga wax nii yëpp am na, d'accord, mais est-ce que lay la ci mbër bu jël combat arène, nga xam ne arène tamit day apporter mbër mi lu bare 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 bari, mu des donte nangu nga seen erreur, mais est-ce que tamit yéen maanaam raison la daal li nga wax nii, est-ce que raison la pour ngeen dem waroon bëre ji bés boobu?
Waaw, xam nga comme ki la wax ne.
Parce que donte ay supporters ngeen di sóoraale.
ki la wax ne Ki la wax ne njuumte am na ba pare rek.
Waaw, xam nga juum te am na ngeen wax.
Ñàkk ñu moom nit mënatu ci dara.
Waaw, juum moom juum la. Te ku juum war a jéggulu, xam naa ne.
Juum moom juum la. Ku juum da nga war a jégalu.
Waaw.
Jégal nañu, jégalu nañu.
Jax.
Jax.
Waaw.
Jégalu.
Axlu làmb.
Axlu làmb.
Waaw.
Jégalu suñu adversaire. Jax sama nit la. Démb woo na Waaw, foofu laa bëgg a tontu si.
Jax moom daa jàpp ne moom tayef la jàpp. Waaw.
Parce que démb déglu naa ko.
Waaw.
Mu ne lii dañ ko tey.
Waaw.
Ñu ne ko ndax woo na la, mu ne woo ma. Man Jax woo naa ko, gis nga bi jour bi seex gaañoo ca suba ko dama koy woo, di ko woo ci Orange am, Tigo, lépp, munuma ko jot. Ma woo As mi manager bi.
Waaw.
Ma ne ko As bas kii de Jax de dama koy woo ba sonn, mënuma ko jot. Mu ne ma dafa dem États-Unis, mënoo ko jot.
Ok, boobu
Ma ne ko ah, kon baax na. Mais dama ko bëggoon wax ne rek Cheikh dafa blessé.
Mais am nañ yaakaar ne xëy na mën na bëre sax. Lii confirmé loolu, Ablaye Ndiaye menn doomu Robert, caatu Robert.
Waaw.
Yóbbante na ma ci Jax. Ma ne ko depuis barki démb ba léegi maa ngi ko yow, mënu ma ko jot. Mais xaw ma ci, mais su ma ko jotee dinaa ko wax sa yóbbante. Yóbbante bi nag su ma ko gisee dinaa ko wax. Pour confirmer la ko, dama ko woo ba sonn, mënu ma ko jot. Am na loo xam ne nit du am carrière am di tey di gaañu. Jax charge la ci làmb. Xale yi ay doomam lañu. Làmb da koo soxla comme ni ko mbër yi soxlaa, comme ni mu soxlaa mbër yi. Am na wax yoo xam ne rafetul ci mag. Cheikh doomam la.
Yow looy ñaawlu ci ay waxam ba ne rafetul?
Waaw, dafa ne ñoom Matar Jàmme.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñoo ko tey. Cheikh moo tey gaañu parce que lii, est-ce que su du seen sëriñ moo leen wax ne sax combat bi dañ koy ñàkk moo tax ñuy tey teylu di gaañu? Mais am na wax yoo xam ne moom ni mu nekkee sage, nit ñi yaakaar ko ci làmb, xale yi yaakaar ko ci làmb, ba ci CNG, am na wax yoo xam ne du waxam. Na ma woo, sama nit la. Man su ma xamoon ne ñibbisi na, moom balaa mu maa woo ma woo ko.
Ok.
Su ma xamoon ne ñibbisi na, balaa mu maa woo ma woo ko. Mais Yàlla yu ak yonent bi xam na ne xaw ma ne sax Jax ñibbisi na. Bi ma woowee laa xam ne Jax ñibbisi na.
Léegi moom ne tëggatul mbër mi, da ngeen koy xaalisam dañ ko koy delloo ak yooyu mel ni ki noonu.
Waaw, mais ñun dañu am contrat bu ñu signé au CNG.
Waaw.
Régulariser nañ combat bi.
Waaw.
Am nañ certificat médical.
Waaw.
Analyse yeeg rajo bi yëpp nga fa. Ñun combat lañ yoral Jax. Su demee ba na nag mënatul a dëgg combat bi.
Waaw.
Su boobaa CNG suñu libéré moom, suñu libéré. Su boobaa suñu amee combat mbaa ñu am xaalis doo ko koo jox. Mais du nii ay salaamaaleykum da ngeen may jox sama xaalis. Ah non, ñun contrat la ñu am.
Contrat ngeen am.
Contrat la ñu am.
Mais moom ci ni mu waxee ne da ngeen am xaalis boo xam da ngeen koo seq bu yeggul
Waaw, parce que loolu laa bëggoon a wax.
Waaw.
Déglu naa ko mu ne dama leen jox avance, jox nañu avance. Dinaa wax sax cachet bi. Parce que dafa jot ma leeral.
Waaw.
Jax man la waxal. Fay ma 1 million 500.
Mooy cachet combat bi. 1 million 500.
Cachet combat bi.
Ok.
Xaw ma nag la mu déclaré CNG, kooku moom la concerné. Mais dégg naa mu ne mbëri, promoteur yi ñii dañuy jox li fay li déclaré nangam. Loolu duma ci dugg. Mais 1 million 500 la ma fay.
Ok.
Envoyé jox suñu manager 500 000. Manager jël pourcentage am. Ma jox mbër bi xaalisam. 100 francs desu ci, jëñu ci, ma jox ko mbër bi.
Ok.
Ma waroon ko jëlal neuf blocs.
Ok.
Neuf blocs yi di 1 million 800. Mu desoon 1 million foofu. Ma wax manager bi ne ko 1 million boobu duñ ko laal, na ko fa bàyyi. Ñun suñu jëlee suñu bloc yi ba jaay ko ba pare, liñ ko desel ñun ñu jox ko ko. Suñu baax su jeexee baax na, su jeexul baax na. Mais ñun duñ ko desal xaalis parce que tëggal na Cheikh bi mooy troisième combat bi ma waroon nekk troisième combat bi, mosuñ ko yoral 100 francs. Mamadi Ndiaye tëggal na ko ñaari combat, man maa nekkoon agent wu Mamadi Ndiaye, mosuñ ko yoral 100 francs. Kon Jax dama koy wax mu delloo si waat xelam parce que làmb yëpp ay njabootam lañ.
Maanaam seen relation daal dafa dë
Dafa suñu relation dafa weesu foofu man ak moom.
Ok.
Man bugguma sax moom mu tëgg làmb di am ay problème. Wallahi day am làmb simple sax mu tëgg. Ñun ñu dem jàppale ko ba pare doog a dagg suñu billet dugg, doog a dugg.
Am na solo.
Kon am na loo xam ne rafetul.
Am na solo. Loo bëggoon a dolli ci li nga wax nii, loo fàtte, loo ci bëggoon dolli?
Waaw, li ma fàtte mooy di jégaluwaat ñëpp rek. Même waa Niodior dañ leen di jégalu parce que préparation bi dañ préparé combat bi. Non, dafa doy waar. Ba pare ma ñëwaat tuuti rek, li ma fàtte ne ay mara xëy na moo ñu wax. Non, am na loo xam ne saa waay du wax sax boo xam ne un sage dina ko wax. Dëgg la, respecté nañ adversaire bi trop.
Mbër yi des fois mara du leen moytu loo kon.
Non, du ñun de. Combat bi moom, combat bi. Billaahi wallaahi, barke Baye Niass, amul benn mara bu ñu wax ne da ngeen di daanu moo tax nangam ak nangam. Yàlla moo ñëw ak nattoom, ñun ñu nangu ko. Démb yaakaar naa ne bi ngeen fiy jóge di jël Cheikh.
Waaw.
Am na médecin chinois boo xam ne man maa ko booleeg Cheikh mu koy faj.
Ok.
Donc am na loo xam ne nit du tey tey di gaañu ba pare di génnewaat xaalis di ko def sa bopp.
Léegi pare ngeen, pare nga fa yow mi ko yoree ak entourage bi ak Jax ngeen am waxtaan pour maanaam trouver solution pour combat bi Cheikh wéree ren.
Non, mais Jax Suñu nit la.
ngeen mën ko bëre.
Dëgg la, dafa investir xaalisam. Dëgg la, mer na. Mais moo tax ma ne ko un sage du doxalee noonu, parce que moom làmb da koo soxla. Dëgg la, su ko neexee sax mu ne dootuma tëgg Cheikh, am na ci droit. Mais ba tey jii nii, moom su dul Cheikh, ñeneen ñi dañ koo soxla, yeneen mbër yi dañ koo soxla. Parce que dafay tëggal ay mbëru simple ñu bëri. Su tëggalul Cheikh, dina tëggal ñeneen. Donc am na wax yoo xam ne su ko waxee kon gars yi mbaa mu koy réagir, gars yi duñ ko ñemee. Te moom gars yi dañ ko soxla. Làmb ci boppam da koo soxla. Kon am na loo xam ne rafetul. Loolu rek laa ciy ñaawlu. Mais man heure bu ma woowee, su bëggee ñu waxtaan, amul problème. Parce que la porte est ouverte. Amul problème. Mais nag dama koy wax rek, kilifa soo meree sax sa doom tooñ la mbaa Cheikh doomam la, man frère am laa, su munta woo Cheikh na ma woo.
Am na solo. Ana Garga Mbossé?
Garga mu ngi Amérique.
Combat am passé yaa ko indi woon mook Moussa Ndoye mu daan.
Waaw, sama jarwaat la.
Garga.
Waaw.
Combat am ak Sa Thiès wax nañ coow nañ ko fa nii taxawut. Lu tax yéen a nanguute jël wala?
Non, ñun nangu woon nañ combat bi.
Nangoon nga di bëri Sa Thiès.
Waaw.
Lu ko yàq?
Ci ñoom la yàqoo.
Ci waa kër Sa Thiès.
Waaw, parce que dama toog, Garga ne ma: "Tons, gars yi de 25 millions lañ ma fay." Ci li ma wax. Ñu dem ba quelque temps mu yëg ne waajee dafa nangu woon na, mais dafay laaj plus.
Sa Thiès.
Waaw, ci manager am mooy laaj plus, te manager u Sa Thiès moo nekk manager u Garga.
Ah, mooy Père Babou.
Waaw.
Waaw, léegi?
Ah, mu ne moom suñ li ñu fay kee lañ koy fay.
Maanaam moom li ñu fay Sa Thiès lañ koy fay.
Waaw.
Ah, est-ce que moom mënu ko yem ci li ñu ko fay du jaral na ko?
Yéen même Sa Thiès dafa nangu, ñoom dañoo nangu woon loolu 25 millions yi ba pare.
Mais yéen nangu ngeen seen 25 millions yéen?
Waaw, ñoom tamit dañ ko nangu woon.
Mais yéen nangu ngeen ko?
Ñun nangu woon nañ ko, ñoom tamit ñu nangu.
Waaw, mais ñoom est-ce que ñoom war nañ leen a concerner bu fekkee bëgg ngeen, pare ngeen pour bëre?
Non, ñoom suñu demee ba ñoom nangu.
Waaw.
Am lu ñu gis ba ne dañuy yokkulu.
Waaw.
Ñun tamit ñoom suñu yokkulu rek ñun ñu yokkulu.
Mais est-ce que loolu du dëgg, est-ce que loolu du erreur?
Non, du erreur de, gisuma loolu.
Yow man bon, man sama gis-gis. Damaa yaakaar ne yow maak yow war a bëre. Man promoteur ñëw na wax ma combat, d'accord naa ni lii nga may waxtaan ba ma nangu li nga ma war a fay. Man pour man sama adversaire li nga koy fay dootuma concerné pour man wala.
Waaw, parce que Soo ma fayee fay ko.
wala warta demee noonu. Waaw.
Fayandoo ñu ñun ñaar ñëpp mu nekk même cachet. Soo demee bay yokk, yokkal ñu ñun ñaar ñëpp.
Mais mbër yàgg na fi, ñaari mbër yàgg na ñu bëri te kase yi tolloowul, Matar.
Kooku ñun loolu concerné wuñu de, xam nga tey.
Est-ce que kon.
Tey ma xamal la leen.
Waaw.
Sa Thiès ku bëgg a bëre ak moom.
Waaw.
Amoo moyens yi mu am.
Waaw.
Sa combat du dox.
Ah, yéen foofu ngeen gisoon.
Ah mais bien sûr.
Daf leen ëppi moyen.
Non, moo ëppoon sa Garga moment boobu moyen. Lii dimbale Sa Thiès dimbale wuloon moo Garga. Aziz rek su nekkee si ginnaaw mbër rek kooku dafa doy.
Mbaadu.
Waaw.
Al amin.
Dafa doy. Léegi nag soo jëlee benn cachet bu minable boo xam ne saa yi da ngay dem ci ñaari sëriñ mu jeex.
Waaw.
Su boobaa kan nga ko def? Du sa bopp nga ko def.
Léegi Garga nu muy def léegi? Ba tey amagul combat.
Amagul combat de, mais ñu ngi xaar rek.
Am na ñu leen di wax.
Non, pour le moment moom barke semaine bee lañ mujjee déggante, mais ba léegi waxuma ne ma am na kuñ ko wax.
Waaw. Am na solo Matar, kontaan naa ci yow.
Dëgg la, maa la gën a kontaan Babacar, di leen gërëm, di leen sant bu baax.
O fogole séeréer.
Waaw, fogole seereer, maxey simna nuun ke xatna andun fop, a Sinig, Loog, a Mbey, xuna leya ye mi rek maxey simnang, letna nuun xa ɓay nu salana in ke i mbugna, ke i moytuwa roog a raxan na in, ke i mbugna roog a xican na in, te ref ka malna in ino fop. I combat faye koy simna fop, sant a fop, ngeɗana nuun jam, nu ngeɗana in jam. Jërë ngeen jëf.
Ak sa am na solo. Kon kooku mooy Matar. Man xule dafa am lu ma ciy wax rek ci diggante bi. Maanaam li ma ciy wax rek mooy dégg ngeen Cheikh wax na, jël nañ ko mu wax, Matar jël nañ ko, Jax jël nañ ko mu wax, Matar wax na. Ma ni ñoom ñëpp pour man benn lañ rek, ñoo bokk luñ bëgg, ñoo bokk lu ñuy def. Xëy na malentendu la et puis tamit investir sa xaalis dem ba préparer mu demee nii day metti ci promoteur bu mu mën a doon, mais tamit pour man ci mbër yi noonu lay mettee si ñoom. Kon encore une fois ñu ngi ñu wax kan ni rek ñoom ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, Matar. Waaw.
Waaw Babacar.
Waaw.
Loolu ci ak làmb la.
Waaw.
Soo xoolee ba làmb su cosaanoo ba léegi, da ngay gis sax ku dem ba 2 jours du combat mu blessé.
Bésu làmb sax.
Jot na ñoom Moustapha Gueye. Jot na ñeneen ñi fi ñëw ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax ma ne la, Jax, làmb da koo soxla.
Ñëpp a koy déglu.
Am na solo.
Ñim ci boole ñëpp nee na gars yi yëpp ñoo ko tey.
Waaw.
Loolu du waxam, moom mag la, moom dafa war a defar.
Am na solo. Loolu leer na nañu. Defe naa ne blessure moom yàgg na ci sportif, yàgg na ci làmb. Defe naa ne Baboy Nees fi lañ fekkoon ca biir stade ba la làmb ja yàqoo. Garga Mbossé Lac Rose ca biir stade ba. Waaw, kon yooyu mais terewul tamit kani mbër yi, ah, comme sport de combat la, ay millions la itam, du tere ñu ñaax leen rek kani ñu gën di rek buñ jubatatee combat rek ñu bën ci gën a bàyyi xel ci seen yaram, parce que dañuy sensible buñ tollee fenn fi pour lu leen gaañ. Waaye tamit promoteur bi, mbër mi, ensemble mbër meeg amateur beeg supporter beeg kiy wax ci làmb, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Nañ ko gën a rafetal rek, comme li olof di wax rek, rafetal soow mi dugge ko marché xulle. Defe naa ne loolu moo am solo, ndax gaañu gaañu metti na metti boo xam ne moom gëm naa ne est-ce que dina xool boppam nii rek di ko gaañ, foogu ma ko laa foog. Yaa ngi dégg, waaye nag làmb tamit daa metti ci promoteur yi. Waaw, parce que itam amuñu jàppale, amuñu sponsor. Kon ñu ngi ñaan jàmm Sénégal ba beneen yoon.